Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur u Khass TV, asalaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal kon ñu koy defee saa su nekk rek ci seen actualité buzz. Tey nag ñu amaat lu bees tàkk lu xamante ni dafa jóge ci ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck jëm ci ki nga xamante ni moom mooy Fambaye Mbow. Ginnaaw bi nga xamante ni feebar tëral na ko te ki nga xamante ni moom mooy site bi di Dakar Buzz daal di demoon fee ca Dagana ngir kat amal li nga xamante ni moom mooy émission bi nga xamante ni dina dox ci wàllum li nga xamante ni moom mooy social, ngir kat jàppale doomu aadama yi nga xamante ni dañoo am feebar te seen loxo jotul seen ginnaaw. Ci loolu kat ci la ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck daal di kat jël lu tollook 15 million yi nga xamante ni moo waroon a faj ki nga xamante ni moom mooy Fambaye Mbow, daal di woo waajuram wu góor ca 4 heures du matin di ko xamal rek ne kat ki nga xamante ni moom mooy soxna soosu moom dina ko jël en charge, yóbbu ko ci hôpital, ñu daal di koy fajal. Ki xamle loolu nag moom mooy site bi nga xamante ni moom mooy Bour Gueweul TV, ginnaaw bi nga xamante ni janoon na ak fecckatu Wally Seck boobu di Moustapha Gningue. Mu nekk ay kàddu yu xamante ni yëkkati na ko, mujj gi sax dafa tuur li nga xamante ni moom mooy ay rongoñ jëm ci ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck. Mbokk yi internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen site d'information bi nga xamante ni moom moo nekk Khass TV, nekk télévision du peuple. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox yeneen dig daje ci yeneen actualité buzz. Wasalaam.